Jërë ngeen jëf, rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias. 30 simili moom moo bootu ci 4 waxtu. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ca plan Jaxaay nekk ci banlieue bu Ndakaaru, ña nga xam ni seen i kër àggagul di sàkku ñu càmbar doxalinu ko googu ko programme. Ñoom ñu njort ni kilifa ya ñu dénkoon boobu programme ngir génne askan wi ci mbënd ma ca atum 2005 dañoo détourné leen ca kër yooyu. Lu toll ci 400 jàngalekat ca Sédhiou jotuñu seenu ko payoor ci ndeeteelu ko weer wi. Waa G6 ba nekk ca bërëb ba, ñoom ñoo koy ñaawlu, di ko yëgal seen naatangoo yi nekk fii ci Ndakaaru. Ñu ni waxtaan nañ ceek inspecteur ba ak kilifa ya ngànk wàllu njàng ba, waaye dara sottiwu ci. Ca Saare Fodé nekk ca commune bu Sinthiou Malem ca Tambacounda, foofa ab feebar bu jaaxal askan wa di jàpp xar yaak bëy ci jamono ji moom moo leen tiital, moo tax it ñu tëgg yuux ngir ñu jàppale leen. Tàggat yaram daan ci ànd ak Youssouf Bodian. La cay gën a fa, Sadio Mané mi ñu doon xaar ni ki tey jii ngir sargal ko te mu mujj dellu ca Liverpool. Yoonu tool daan ci ànd ak Babacar Diouf. Li ci yéene kaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye, moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Amady Ndiaye moom moo nekk ci machine bi. Gannaaw bañ leen nuyoo di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias, dañ koy doore ak collectif gi duppee boppam Mbëbës dafa doy. Ñoom ba léegi ñoo ngay wéyal seen yatu xeex. Seen ndaje mi ak jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllug environnement di alam bi mujjul antu. Ci wàllu woowu dañ ciy déglu Modou Fall alias Malcolm ma jiite googu ko kuréel ci micro Salif Sow.
Waaw, gisante nañoo ak ministère de l'Environnement et du Développement durable ci waxtaan. Ñoom daal nee na ñoom am nañu ay solution yi nga xamante ni ñu ngi ci pour dakkal li nga xamante ni mooy saxaar si ak catastrophe environnementaux yi. Mais ñun tamit vraiment déglu nañ ko, jox nañ ko suñu li nga xamante ni mooy suñu inquiétude, te nee nañ ko tamit proposition yooyu noonu tamit ñun gëmaguñ ko te tant que gis ñu ay mesures yi nga xamante ni lii lu ñu mën a teg suñu bët la, parce que yàgg nañu wax te duñ nga xamante ni duñ ko def. Moo tax ñun ñu ngi continuer toujours fi ñu taxawoon, continuer suñu plan d'action ba keroog ñu tëj li nga xamante ni mooy décharge bu Mbëbës.
Moom jëwriñ jooju sax ëllëg di bu 3 waxtu jotee dina dem foofa ca Mbëbës. Ñi nga xam ne ñoom la seen i kër àggul te ñu nekk ca Jaxaay di sàkku ñu daal di càmbar lii di plan Jaxaay. Ñoom nag si seen daje ak taskatu xibaar bi, collectif ba leen boote bi nga xam ni rek moom moo sumb xeex bi, nee na kilifa yi nga xam ni moom la ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllu recasement ñi nga xam ni seen i kër dafa lor woon ci mbënd mi ci atum 2005, nee nañu ba moytuwul dañoo nara jaar ci tànki jaay yooyu ak kër nga xam ni ñoom lañ ko jagleeloon. Ñu ni loolu nag du ca dal. Ñu dem ba Tëngéej fekk fa Abdou Diouf Diagne.
Bi mbënd mi mettee lool ci Ndakaaru, njaboot yu bëri dañoo jóge ci banlieue bi daal di ñëw dëkk ci kër yi nga xam ne àggut te mu nekk ci plan Jaxaay. Tey ji ñu tënku ñoom ñooñu ci ab kuréel di tuumaal yenn ay nit yoo xam ne dañoo jàpp ne dañuy doxal doxalin wu ñaaw ngir fas yéene génne leen ci kër yooyu ñu nekk. Fat Diop.
Ñun ñoo ñëw fekk kër yi mbalit mi, ñu gis gaay yi di saax-saaxee Jaxaay di ko jaay. Ñu xam ne Jaxaay bi du pour jaay, ñu dindi mbalit mi dëkk ci, ndax ay doomi réew mi lañ, dëkkuñ ci yëfu privé kenn, ci alalu état lañ dëkk, moo ñu bokk jaboote. Kër yooyu ñu ko jaay doo leen mën a xam, ndax nee na ñoo nekkoon ca mbënn ma yor seeni liste. Buñ la nee 20 personnes génn nañ ci sa quartier, 20 personnes yooyu nga jël 10 personnes yi jox say njaboot, jëleen 10 personnes yi nga jaay ko. Am na ci ñoo xamante ne ñu ngi ci dëkk.
Lii nag moo tax ñoom ñi ñuy sàkku ci état bu Sénégal mu daal di amal ab audit ngir lépp mën a leer ci kër yi nga xam ne moom moo nekk ci plan Jaxaay.
Ñi fi nekk Jaxaay di wax yëpp ay sàcc lañ, jël nañ kër Jaxaay yi jaay ko ba mu jeex. Monsieur le président, ñu ngi lay woo, kaay audité Jaxaay. Kër yi fi génn yëpp jël nañ ko jox ko seeni mbokk yi, ñu jël ko jaay. Am na waa ju fi wax ne jaay nañ fi 53 maisons, am na ci lu ko leer, kayit yaa ngi ci loxoom. Kon kooku woo ko, kër yooyu ñu jaay 53 maisons, nañ ko génnee jox ko seeni borom, ndax Jaxaay jaay taxu koo jóg.
Ci fàttali, génn gi nga xam ne nag collectif bi nga xam ne ña ca nekk mooy ña dëkk ci kër yi nga xam ne àgg gut te nekk ci plan Jaxaay nag, ay fan rek la ñu ko amal ginnaaw seen naataango yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci collectif des victimes des inondations de 2005. Mu mel ne ñaari kuréel yi seeni wax dafa wuute. RFM Jaxaay, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Jóge foofa ca Jaxaay dem ba ca Sédhiou. Foofa moom lu toll ci 400 ak jàngalekat ba léegi jotaguñu seenu ko salaire ko weeru ko décembre. Mu nekk loo xam ne nii kuréel ga leen boote di G6 nekk foofa, gannaaw bañ dajeek taskatu xibaar yi ca lycée Ibou Diallo, ñoom responsable syndicat yooyu daal la ñu xamle moom moo di seen naatangoo yi nekk fii ci Ndakaaru jiite G6 la ñu bëgg ñu déglu lu ni mel, ndax ñoom nee nañ mbir mi dafa mel ne ak bot di konte dafa am, ndax Région bu Sédhiou rek la ñu gisee lu ni mel. Nee nañu lépp lu ñu mënoon ci ay jéego def nañ ko ngir waxtaan ak inspecteur de l'éducation et de la formation ba fa nekk, waaye mbir ma mujjul la antu. Dañ cey déglu kenn ca kilifa ya, Bernaba Jéeme lay wuyoo, ci micro Moussa Oumar Gueye.
Fi taxawal tey enseignants yi pour wax seen soxla, jéem a xool nu ñu koy lijjantee ci nu mu gën a gaawee. Seetlu nañu depuis début du mois am na enseignants yi nga xamante ne mooy MC yi, maître contractuel yi, ba léegi jotuñu seen salaire. Te xam nañu salaire nu mu amee solo ci enseignant, loolu rek la mën a dundee. Am na ñu nekk ci ay zones yu sori, pour ñu génn ñëw duñu fi fekk salaire day jafe. Fu mu toll nii am nañu ay 400 enseignants yi nga xamante ne ba léegi mënaguñu jot seen salaire. Dox nañ si nag luñ ci war a dox, jëm nañu gis autorités yi, ñi nga xamante ne ñoo ñu jiite, waxtaan nañu ak ñoom, waaye am na luñ ñu wax, waaye ñun jàpp nañu ni am na lu ñu war a mën a def. Loolu la ñu tàmbale ni nag pour que ñi nga xamante ne war nañu dégg, maanaam les autorités centrales, ministère ba ñu mën a dégg ni tel problème am na région de Sédhiou te ba léegi MC mënuñu dugg ci seen jot seen salaire. Donc jot nañ ñu taxaw si que ñu xool nuñ koy régler nu mu gën a gaawee pour que chaque agent mu mun a jot salaire am, mu mun a continuer def liggéey nu mu waree, parce que xale yi soxla nañ ko, agent itam soxla nañ ko. Wax nañu ndorteel la, jot nañu waxtaan démb, ñu ne tey dañuy tenir point de presse. Bu ñu paree ci point de presse bi dinañ ko évaluer, ñu xaar suite bi, ndax administration bi dina yëngu wala du yëngu. Su yëngul dinañu dajewaat, ñu xool ban décision la ñuy jël pour que problème yi ñu saafara ko nu mu gën a gaawee, parce que jot na nag dëgg-dëgg nag. Enseignants yi xaar nañu, délai yi dépassé nañ ko, te ñu ngi leen di gërëm déjà ci xaar bu ñu xaar ak confiance bu ñu am di dellu chaque fois si ñun, di référé wu di naan AEG lii mooy problème bi, parce que ñeneen mën nañu jël yeneen décision pour perturber wala et cetera, mais ñu on est légaliste, ñu ngi jaar ci yoon, waxtaan ak autorités yi, waaye nag ñu ngi xaar ñoom aussi ñu baral affaire yi, parce que métti na trop nga toog depuis le début de l'année jusqu'au 8 munoo jot sa salaire.
Mu nekkoon Bernabé Diémé ci micro ndaw la ñu toogal ca Sédhiou di Max Euclide Kamfani. Foofa ca Sédhiou, 37 simili moom moo bootu ci 4 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Secrétaire général bu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ko mbay mi ma nga ca Sangil. Sangil nag, ñu fàttali foofu nga xam ni fa la yenn ci ay jëfkatu ñaawte fu songoon yenn point de collecte yoo xam ni nii doomu Chine yi ñoom ñoo ko téye woon. Ñu fa doon xaarandi jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu commerce, waaye kii di secrétaire général ba moom moo fa teew, ànd ak ñi nga xam ni rek ñoom ñoo di commandant bu compagnie gendarmerie bu Kaolack, gouverneur ba ak maire bu Latmingué. Ñoom ñoo ngay waxtaan ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofa ca Sangil ngir xool naka la ñuy def ba sàmm kaaraangeek lii di point de collecte yi. Daañu si dellusiwaat ak Ibrahima Diamé. Saare Fodé nekk ci Tambacounda, foofa moom ab feebar boo xam ne ni bu doy waar boo xam ni ci jamono ji ma ngay faat ñi nga xam ni ñoom ñoo di mala ya, rawatina xar yaak béy ya. Loolu nag ma nga xewee ca commune bu Santhiou Sinthiou Malem, di ab localité di gox boo xam ne daal mbir ma laal na ko. Ñi nga xam ni ñoom ñoo di càmmkat ya ci jamono ji ñoom xamatuñu fu ñuy tekk seenu ku ndodd, jaaxle la ñu nekkee. Moussa Oumar Gueye.
Marsa nekk na benn dëkk boo xam ni mi ngi ci commune bu Gaabu. Diggam ak Kidira war na toll ci 45 kilomètre, waaye diggam ak route nationale bi jëm Bakel war na toll ci 7 kilomètre. Marsa nekk benn dëkk boo xam ne amul courant, réseau téléphone nekk na li nga xam ne itam dafay dem di dikk. Waaye itam ba tey ñu gis ni
Ñuy jéggulu Moussa Oumar Gueye du élément boobu wala wopp ji nga xam ni ci jamono ji moom moo jàpp yenn ci ay xar ak i bëy ca booba diiwaan. Feebar boo xam ne nii ëlëm na ñi nga xam ne ñoom ñoo di càmmkat ya fa nekk te xamuñu ban feebar la moom moo jàpp seeni mala yooyu. Daañu si ñëwaat ci si suñu yeneen i xibaar. Lii di lancement liggéeyu ko domaine agricole communautaire bu Dodji, lu yàggul rek daañu ko amal. Nguur gi nag dina fa dugal lu toll ci 9 million ci suñu koppar ngir loola taxaw. Dak bu Dodji boobu nag gis nañ ni lu toll ci la ñu wax lu toll ci 10,000 xëy mën nañ ko fa amee. Ci wàllu woowu dañ ciy déglu Pape Malick Ndour, moom mooy coordonnateur Prodac, ci micro Abraham Polpuy.
Ñun aussi dañu bëgg affaire yi accéléré wu ba nga xam ne DAC bi dinañ ko mën a inaugurer ci ni ko président santaane.
Ñaata hectare la ak ñaata xëy lay?
Waaw, 2000 hectare la ñu délibéré. Commune Dodji délibéré ko. Loolu ñu ngi ciy gërëm bu baax maire bi. Liggéey bi nag dina tàmbali su lu yàggul, parce que wax naa la sànq ni recruter nañ bureau d'études yi. Li nga xam ne moom la war a créer emploi nag, emploi direct boo xam ne kenn mënu ko laam-laamee, ay nit ñuy liggéey foofu ñu leen di fay weer, loolu war na toll si 5000. Waaye nag DAC bi niñ ko mooñee, soo ko xoolee da ngay xam ne dina am ay emploi yoo xam ne ay emploi indirect lañ, te loolu aussi mën a dem 10,000, 10 000 personnes yoo xam ne war nañ ci mën a liggéey. Financement bi effectivement 59 milliards la. Ci Dodji dina ci am normalement 9,5 milliards. Dinañ ci def élevage, parce que gis nañu ne Linguère zone la boo xam ne élevage am na fa doole. Dinañ ko gën a dooreel, dinañ ko gën a yaxanal ba mu gën a baax, gën a efficient, ba nga xam ne activités yi dina am aussi mbay dina fa am, napp aussi dina fa am. Yaakaar naa tey suñu demee bay yaakaar napp biir Linguère, biir Jolof, yaakaar naa loolu président de la République moo ko mën a def. Donc loolu aussi bokk na ci li nga xam ne bokk na suñu ambition, te bu soobee Yàlla dinañ ko def bu soobee.
Wax lu soxal wàllu ko wér-gi-yaram ak doomu jàngoro bii di Sida, ñi nga xam ni ñoom ñooy xeex ngir gàntal boobu feebar am leneen loo xam ne nii këpp na ci seen kaw. Loolu leen jaaxal moom mooy yokk gi nga xam ni moom mooy taux de prévalence bi ni muy laalee lii di tout tànk yi ak ndaw ñi. Ñu jàpp ni ñi nga xam ni daal amaguñu at ba 21 at, mu mel ni mbir mi dafay law di leen laal. Moom moo taxit ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Conseil national de lutte contre le sida gis ni faaw ñu indi ay méthodes yu yees yoo xam ne nii dinañu mën a fexe ba gàntal feebar boobu ci lii di ndaw ñi. Ci loolu dañ ciy déglu secrétaire docteur Safietou Thiam, di secrétaire exécutif bi bu googu ko kuréel, ci micro Awa Mbaye.
Ñun bi ñuy gëstu di xool feebar bi, ñan ñoo continuer di am infection à VIH, ñan la ñooy am sida, ñu gis ni loo xam ne mësuñu ko gis tamit, mais dañu jékki-jékki rek gis ko ci àddina bi yëpp. Ñu ne jeunes yi, xale yu ndaw yi, adolescents yi, mooy ñi nga xam ne 15 at jëm 21 at. Foofu dañu gis ni ñetti nit yu am sida, kenn ka fa la jógee. Donc ñu ne lii am na problème, parce que ñun boobu ba léegi dañ doon wax ni sida barewul ci jeunes yi, waaye dañu jékki-jékki rek gis ni diggante daaw ak ren sida ngi commencé ñëw ci xale yi. Lan moo ko indi? Xalaat nañ ni xëy na ñun méthode yi ñu de communication yi ñuy utiliser, di ko utiliser depuis 30 ans, jeunes léegi yi méthode yooyu baaxul pour ñoom. Donc il faut que jeunes yi ñu xool ñoom naka la ñuy communiquer, ñu jéem a jaar ci seen moyen de communication yooyu, mooy jaar ci internet, jaar ci réseaux sociaux yi, jaar ci Instagram, jaar ci WhatsApp et cetera, pour mën a wax ak jeunes yi. Mais aussi mooy woo ay jeunes, liggéey ak ñoom pour ñoom ñu wax ñu naka la ñu mën a demee ci seen ay moroomu jeune di wax ak ñoom. Mooy xëy na aussi awa def ay émission ak jeunes yi. Mais toujours est-il que ñun xam nañ ni war nañu xalaataat suñu prévention bi ñu teg pour xool naka la ñuy teg prévention bi gën a baax pour jeunes yi.
Addu jëmlewaat ci ubbi gi ñu ubbi démb ni ki àtteeb jëm ci nga xam ni moom la ñu njort ni moom moo faat soxna Fatoumata Makhtar Ndiaye, ak kàddu ya nga xam ni moom yëkkati na ko démb ci kanamu ko tribunal ba. Tey gii suñu ndaw daal dinay xëy dem ca kër aji dem si ñoom nag, aji dem ji ñoom nag, lii di njaboot ga la nga xam ni moom la Samba Sow yëkkati rek dañ koo jël daal di tege ne ca suuf ak tuuma yam ca tuuma yenn ci ay kilifa yu politique. Salif Sow, ndongo ndongo.
Pape Ndiaye rakk la ci Fatoumata Matar Ndiaye, teg ci tamit di porte parole njaboot gi.
Samba, excusez-moi, mënumaa wax terme bi ci rajo bi par respect ak ñi ñuy déglu. Nan lañ koy envoûté, jox ko meew fële mu naan, jox ko rendez-vous 2 heures après. Kër gi caabi fu ne bàcc yore na ko, mais nag bàcc yorewul woon caabi armoire ndaw si. Loolu moo tax nag mu wut paakaam pour mën a dajji armoire bi. Noonu la demee.
Journal ci loxo bi, moom Pape Ndiaye di dindi nag ba mu set kàddu yi nga xamante ne nii Samba Sow yëkkati na ko démb ci tribunal ba. La mu jàpp moo di version ba mu joxe du lenn nag lu ci tegu.
Bàcc dem na dige ne day takk jabar, dem na dige ne dafay joxe dot 300 000. Bàcc am na 2 fan avant loolu dem na récupérer ji ay natt yi nga xam ne soxna si moo ko doon yónni pour mu dem récupérer ko mu mot 327 000 francs, ñu dugal ko ci armoire bi. Bàcc joxe rendez-vous ne day joxe ji kële le 300 000 le 20, le 19 mu ñëwoon di jël si xaalis boobu. Malheureusement bi mu duggee ci néeg bi, Yàlla natt ko, soxna si génn ci toilette bi, ñu fekk ko ci néeg bi muy dajji armoire bi, da doon sàcc. Sàcc bi mooy bi gars yi ñooy def perquisition, fekk nañ fi 327 000.
Ci faatuku Fatoumata Matar Ndiaye, ñu ci bëri nag jàppoon ni Samba Sow li ñu koy jiiñ dafa am ñu ko diggal. Démb nag ci kanamu àttekat bi, moom Samba Sow daal di tudd nag ay turu responsable politique yu APR yu nekkee ci Pikine. Moom Pape Ndiaye jàpp ni nag waa ji li mu def jubluwu ci lu dul jaxase ay nit.
Ñi muy tudd ñooñu, ñun xam nañ seeni relation ak ndaw si. Ñu xam nañu relation yu baax yi nekk ci diggante Awa Niang ak ndaw si, ci diggante Ablaye Cimbo ak ndaw si, ci diggante Fat Sow ak soxna si. Ñi ñëw tribunal démb xam nañ ne Sow la doon def. Bàcc bett na ñun, daf ñoo nax.
Gannaaw àtte bi, procureur daal dee sàkku nag ngir ñu daal di tëj Samba Sow ngiruk dundam ak liggéey bu mu sañ ta bañ. Verdict bi nag ñu koy xaarandi 21 fan ci weeru janvier gi nu ne. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Mu nekkoon Ndongo Kan, Ndongo Ka, kon du woon Salif Sow. Youssouf Bodian, ñoo ngi lay nuyu.
Di la fay, Ndate Diop.
Tàggat yaram, Sadio Mané gën caa fës.
Waaw, ak cérémonie bi ñu ko jagleeloon kon tey ngir sagal ko, finalement kon dañ ko dàq ba beneen yoon. Li ko waral kon mooy lii di kon Ballon d'Or bu bees bi di Sadio Mané. Moom nag jotul def voyage bi comme ni mu ko bëggee woon, ñëw ci Ndakaaru. Officiellement nag, li ñu wax mooy mbirum kon ay autorisation boo xamante ni moom la jet, maanaam avion bi ko waroon indi, waroon am kon ngir mën a def escale ci Tunisie laata mu ñëw ci Ndakaaru. Ñu déglu ndaw Groupe Futurs Médias foofule ca Égypte di Bakary Cissé.
Dommage pour public sénégalais bi nga xamante ni ñoo doon xaar Sadio Mané pour mu ñëw présenter leen Ballon d'Or bi mu gagné démb fi nga xamante ni mooy fii si Hurghada. Malheureusement, jet privé bi ko waroon indi moo amul permis d'atterrissage en Tunisie, parce que dafa waroon def foofu escale. Donc si suba la délégation Sadio Mané bi ñëw fi nga xamante ni mooy aéroport Hurghada, ànd ak kii di maître Augustin Senghor, président fédération sénégalaise de football, deuxième vice président mooy Abdoulaye Sow, ak ki nga xamante ni mooy sélectionneur national Aliou Cissé ak ay mbokkam. Mais buñ fi egsee la ñu xamal ni effectivement avion bi amul permis d'atterrissage. Toog nañu depuis 8 heures ba 14 heures heure locale. Malheureusement, après Liverpool woote wax ni effectivement joueur bi mënul toog fii di xaar loo xamante ni xamuñu kañ lay génn, kañ lay ñëw. Donc du coup, ils ont décidé de ramener le jet privé vers Liverpool.
Voilà, mu ngi noonu kon, jet bi kon mujjee naa ñibbi foofu le Liverpool ak Sadio Mané. Comité d'organisation bi kon nee na fii ak ngoon dañuy xaar Sadio Mané yegg foofu ci Angleterre. Su ko defee moom su waxtaanee ak waa clubam, ñu xool ban bés lañ mën a jàppaat kon ngir mën koo sagal. Nee nañ suñu amee xibaar yooyu, incha Allah, fii ak booru 20 heures mun na am kon ñu janoo ak tasatu xibaar yi ngir wax kañ Sadio Mané di ñëwaat ngir ñu mën ko sargal. Sadio Mané kon, Ballon d'Or boobu mu am, mbégte bi kon dem na ba raw génn suñu frontière, dem ca Gambie di suñu dëkkandoo yooyu de. Suñu correspondant ca Banjul tey ci suba xëy na dem ci ab garage mécanicien. Ñoom nag ñi fa ñu fa dajal ay xale la yoo xamante ne kon Sadio Mané lañ ko bëgg. Ñu déglu reportage kii di Wuri Diallo.
Man maa ngi fii de.
Sadio Mané moo def Ballon d'Or, loolu noo ko jàngatee dem?
Mu jógee ko ci zéro, tey mu doon héros. Jaar-jaar Sadio Mané bi, mbégte rek la wone ci kanamu juróomi mécanicien yi.
Dama ko am naa contentement, dama cun si rajo bi, ma dégg gaa ñu ngi wax si loolu noonu, ma kontaan. Sadio Mané suma fans la quoi.
World Best bi sax, Sadio Mané moo ko di saaf.
Maanaam Ballon d'Or mondial bi sax la mérité woon.
Man ne la
Di saaf na ko, Messi boo xam sax wax na ko ne di saaf na ko.
Su mu ngi koy rek o betiyata baake kontaan trop quoi.
Yeneen saa comme su amee jéem football nii, man sax dama dee happy, ma dem seetaan jéem.
Kii nag mooy Assane Sagna. Moom nag particularité bi la am, dafa rek nuroo ak kii di Sadio Mané bu baax, nekk itam ku nga xamante ni dafa bëgg lool Reds si Liverpool yi. Mu sol benn maillot bi nga xamante ni ñu ngi fa bind Mané 10. Assane ne li ko gën a neex ci ki nga xamante ni mooy idolam, doon itam modelam, mooy que ni moom Sadio dafa rek comporté wu comme gaynde dëgg. Sadio Mané xam na li mu bëgg bu baax te dina rek def lépp ngir am ko, bu ñu sukkandikoo ci kaddu Assane Sagna.
Fu mu jaar ak fu mu jógee, jaar jaar yëpp yi ñoo def na xam nga.
Liñ ci mën a jàpp rek mooy que ni li Sadio Mané def du lu yomb, ndaxte moom doomu Sénégal la bu juddoo fële ca Casamance, région bi nga xamante ni kii di Ansou Diédhiou nee na miin na ko bu baax. Moo tax muy tiré chapeau moom ngir doomu Bambali bi.
Dafa naaree wax, soo waxee dañuy wax dëkkandoor wala lu nekk suñu mbokk, fekk du loolu, fekk dëgg bi lañuy ñun football lañ xam.
RFM fii ci Banjul la.
Dama ko yéene mu am Ballon d'Or yu bëri bëri.
Wuri Diallo.
Jaajëf Wuri Diallo. Kon Gambien yi ñoom it bég nañu ci Ballon d'Or bi nga xamante ni moom la Sadio Mané am ni ki démb. Ñu dem foofule ca bitim réew, waxtaanee kon Angleterre moom nga xamante ne fa la Sadio Mané ñibbi ak lii di Capital One Cup bi di demi-finale bi, ñaareel bi tey lay doon 20h. Leicester mooy daje ak Aston Villa. Démb Manchester City moom qualifié na ginnaaw bi mu daanee 3 bal ci 1 équipe bi di Manchester United. Kii di Mahrez dugal benn but équipe City. Moom sax ci tweet boo xamante ne def na ko, daal di félicité Sadio Mané, jégalu ni mu ñëwlee kon ci cérémonie bi. Nee na dafa nekkoon ci waar wi rek dugal ay but, su ko defee déwén 2020 ñu bañ ko raw. Loolu la wax kon ci tweet bi.
Moo tax it démb dugal.
Voilà, mu dem foofu ñefe dugal pour que 2020 mu mun a jàll ci kanam Sadio Mané. Waa Valence ñoom it dinañu daje tey ak Real Madrid bu 19h jotee, doon kon demi-finale bu Super Coupe bu Espagne. Beneen demi-finale bi suba lay doon diggante Atlético Madrid ak FC Barcelone. Match boobu tamit 19h lay doon kon Ndate Diop.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Yoonu tool dañ ci ànd tey ak Babacar Diouf.
Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum ci topp bi ngeen topp RFM di fi dégloo seeni xibaar. Seen numéro bu njëkk ci yoonu tool ci atum 2020 mu ngi joyal waxtaanam jëmale ko ci campagne de commercialisation arachidière, maanaam njëndum gerte bi ci diwaanu Njaareem. Mu doon campagne boo xam ne nii ci jeexi jaaxal la tàmbalee ci béykat yi ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Wante nag fi mu nekk nii dafa mel ni jafe-jafe yooyu ñu ngi koy commencé di dépasser. Huiliers yi fi mu nekk nii ñu ngi jënd gerte bu baax ci Sonacos. Thiembay Ndiaye moo di secrétaire général ñi nga xam ne ñooy liggéey ci Sonacos bu Njaareem.
Situation bi xaw na évoluer, kii na yokk na tuuti. Li ko def mooy bi ñu defee fan yële personnel bi yëngalee daal dinañuy yokk li ñuy am, parce que li ñuy def kii keroog coow yi 4000 tonnes la Sonacos amoon yëpp. Tey jii nii, tey bi ñu évaluer ci suba jege nañ 10,000 tonnes. Diourbel amul woon 500 tonnes, mais tey jii nii bi ñu évaluer egg na ci 1000 tonnes. Te loolu ñu ngi continuer di collecter, parce que instruction yi ñu jot mooy Sonacos dafa adapté wu ci prix bi moyennant des conditions. Su ko defee dinañu mën a dem ba 250 wala 280 jënde ko. Loolu moo tax ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
Service bi nga xam ne mooy tepp topp lépp lu jëm ci mbéy moom lii la xamle. Fi mu nekk nii mbir mi mu ngi soppeeku bu baax a baax ci njënd mi nga xamante ni ñu ngi koy def ci gerte.
Mooy semence yooyu may wax homologué, ñu ngi ci am 137,17 tonnes fu mu nekk nii. Yeneen yi mooy semence écrémée, yooyu mooy nekk 138,32 tonnes. Semence huilerie bi mu ngi nekk 271,5 tonnes. Donc yooyu mooy usines yi di nar a yóbbu, mooy semence huilerie yi. Boo boolee ñetti xeet yooyu, semence à certifier, semence écrémée ak arachide huilerie, yooyu semence arachide huilerie moom moo ñu jox 408,67 tonnes yi ñu ama gum ci région bi. À la situation suba day évoluer.
Loolu sax teewul li ñu amoon daaw jafe na lool pour ñu jot ko fi mu toll nii.
Bu ñu ko xoolee xam nañu ne sore na lool ak li ñu amoon daaw, parce que nekk nii daaw ñu ngi woon ci 3289 tonnes, ren ñu ngi ci 408,67 tonnes. Kon xam nga sorante na, waaye nag dafay progresser.
Teewut nag usine Sonacos nee na kenn du dàq kenn. Ñi nga xamante ni ñoo fi doon liggéey ba at mi commencé léegi dana leen fiy bàyyi ni leen ko seen ministère digale.
Pour personnel bi tamit, njàqare biñ ci amoon vraiment bi président dafa génnee génnam boobu rassuré ñu, jaarale ko ci santaane ci direction tamit joxe na ndigal personnel bi nañ leen dalal seen xel. Mu Diagne Fada mun nañu dalal seen xel, wax leen ne bu soobee Yàlla moom fexe ñu liggéey mooy rôle am, dina ko def. Donc nit ñaa ngi foofu, li ñu mën a def ñu ngi koy def en attendant, mais nag léegi lépp mu ngi ànd ci fekk janvier pour ñu mun a évaluer loolu, mesures yooyu ñu jël yëpp pour xool lan lay jur. Bu boobaa nag après li ci topp ñu door ko mun a defaat daal.
Beneen jafe-jafe bi nga xamante ni moom moo sampu mu ngi jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a joxe jiw bi déwén. Ñoom xalaat nañ ni bu situation bi continuer nii duñu am jiw boo xam ne ni dina ko mën a teg ci loxo béykat yi. Cheikh Bara Gueye moo di président opérateur privé semencier bu Njaareem.
Dinañu bind lettre wala mémorandum jëmale ko ci chef de l'État, ndax yëg na ni nawet alhamdulilah rabbil alamina baax na, waaye am na ci lu man jiwu ak loo xam ne dese naa man jiwu. Te ba lépp di baax it dañu daan aar jiwu. Nañ koy aare mooy jëkk ubbi commercialisation jiwu, njëndum jiwu, ndax wolof day wax ni lu jiwu jeexul jógu fa. Kon jiwu bu jeexee leneen mën naa am. Nuy ñaan daal gouvernement bi mu jàppale nu taxawal mbir yi, li ngeen di wax ci tubaab réglementé, ñu fexe ba jëkk a jënd jiwu ba am ca la nu soxla. Buñ fa jógee nu jaay usines yi ndax ñu mën a segal dëwlin, te ñu sant usines yi it gerte gi ñuy jënd ñu bañ a di ko yóbbu feneen te dinu ko jaay ginnaaw moo gën ci noonu.
Atum ren mi doon at mu spécial ci ñi nga xamante ni ñooy huiliers yi nekk ci Sonacos ak opérateur privé yi. Liñ ci dund duñ ko nettali kenn. Laaj bi samp mooy ndax dinañ mën a jot mébét yi nga xamante ni moom lañ sampoon bi campagne bi di commencé. Leer leeragu ci lu ci mënti xew. Jafe-jafe yi moom tar na lool ci campagne bi. Di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu doon topp ci yoonu tool, di ko yemale fii ba beneen yoon ndéeg sopp na sunu borom.